Baax a baax a baax a baax, di kontaanaat encore une fois ci ànd gi nga xam ni moom la Xalaas di ànd ak yéen, seen journal des faits divers ci biir RFM 94.0. Abou Thiam, maa ngi lay kontaane. Aliou Ba, maa ngi bég ci yéen internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di ñaan ci àjjuma ji Yàlla nay àjjumay xéewal. Sama waa ji Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar.
Noo def ak coono yi?
Maa ngi sant rek, maa ngi sant di góorgóorlu rek, nekk ci jamono di daw rek, comme loolu moo ñu fi indi. Nuyu naa la bu baax a baax a baax, Ababacar. Ana suñu waa ji Diagne?
Diagne, ah moom Diagne day xam nga àjjuma ji moom bu ko neexee ñëw, bu ko neexee toog.
Ah kon moom ni mu ko defee démb la ko defee tey daal.
Ku ñëw démb dina ñëw tey.
Moo tax tey jéem ko woo sax. Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Nuyu naa Aliou Ba, maa ngi nuyu également Maïssa ak Abdou Thiam, nuyu waa Sénégal, dellu ñaanal suma waa ji Matar Diagne passe partout. Di ko ñaanal sunu borom xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Woyofal suuf ci kawam, teeru ko malaaka yërmande.
Amiin yaa rabbi.
Ñi fi bàyyi, sunu borom may leen xool buñ ko muñee, duñu ko mës a fàtte, muy moom di ñi nga xam ne ñi ngi doon liggéey ak ñun te sunu borom jëlee leen fii. Yàlla na fa ñu nekk dàqal leen fi ñu jógee, Ababacar.
Amiin yaa rabbi. Ñu commencé ci suñu sponsor yi, ci partenaires yi.
Ay ca fu ñu tàmbale?
Nañu dem ak Dragon.
Ay ca gamme de produit bi nga xam ne moo di Dragon, Ababacar, am njariñ lool nag ci réew mi, rawatina ci jamonoy nawet bi, ndax Dragon dafa indi cuuraayu bant boo xam ne da nga koy taal, mu lay bàyyil xet gu neex ba pare nag fu mu taak foo ko taal yoo du fa jege, yooyu yëpp lay rey. Te li gën a neex mooy li gën a neex ci cuuraay bant Dragon mooy produit yu naturel yi ñu ko defaree, moo tax fu la neex mën ko faa taal. Xale mën na ko noy, mag mën na ko noy, te du am benn conséquence boo xam ne dana ko def ci ak ci li muy noyyi. Loolu mooy gamme de produit Dragon. Ñu teg ci indi insecticide, mu di pompe boo xamante ne ji bu la ay mbóot sonalee wala ay weñ wala ay yoo, da nga koy wuti. Pompe bi mi ngi tudd pompe Dragon. Waa Dragon yemuñu ci, ndax yi ñu indit boole nañ ci benn frotté bu efficace, baax lool ci yaram buy metti. Dragon ak produit yu baax yim ñu indil, képp koo xam ne da nga ci bëgg rek, mën nga dem ci jardin bu waagu ñaay, da nga leen fa fekk. Bu weesoo loolu it, fu ngeen dem ci marché yi ci réew mi, suñu commerciaux yi ña nga fa, boutique yi ci koñ yi également mën ngeen leen faa fekk. Boobu gamme de produits Dragon. Bu la neexee Aba, mën nga woote ci numéro téléphone yi di 78 149 65 33, 77 513 69 61 wala 77 276 93 14. Loo soxla ci produit Dragon di nga ko am, muy ay commande wala ay information.
Ndiaye, Optique Vision Plus Sénégal.
Borom lunette partout et pour tous, ñoo ngi fi di xaar waa Sénégal ci rentrée scolaire bi ak promotion bu dem ba ci 30% ci njëgu lunette yépp. Nee nañu boo dee élève, étudiant, professeur wala kum ci mën di doon, nga bëgg ay lunettes yu baax, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk ci région bi nga nekk. Boo fa demee di nga am li nga bëgg ci ni nga ko bëggee, mais également ci njëg bu yomb. Loolu mooy promo rentrée des classes Optique Vision Plus Sénégal indil ñu ko.
Waa savon créole.
Mooy saabu bu baax bi, Ababacar. Savon créole boo ko déggee mooy savon créole miel, citron wala carotte. Saabu bu baax la, savon gommant, saabu boo xam ne unisexe la, ay lool nag ci ay pores dilatés, ay taches noires ba ci ay boutons acné. Savon créole, ñi nga xam ne dañ ci bëgg mën nañ ko fekk ci marché yi, wala bu leen neexee ñu woote ci 77 516 93 49.
Les déodorants Malaysia.
Mooy déodorant bu baax bi nga xam ne moo ñu tàqale ak xet gu naqari. Original na, garanti na te pur na. Ñu ràññee ko fépp ci àdduna bi nag. Mu am fii ci Sénégal déodorant Malaysia anti transpirant anti odeur UMO vétiver mooy pour góor ñi, Malaysia Fresh Care mooy pour jigéen ñi. Am na bonbon Malaysia, boobu mooy eau de toilette pour enfant. Boo ci bëggee ci déodorant bii di Malaysia, da ngay woote ci 33 823 09 98. Waaye moom it na mën ngeen ko am ci marché yi, muy déodorant bu baax te garanti, am solo lool, rawatina ci période tàngaay bii ñu nekk, Ababacar.
Xalaas nga indi wala ay confidence?
Ay confidence àjjuma ay ca. Kon Ababacar, fi ñu koy tàmbalee, xalaas bu doy waar. Aba, di nga dégg ci xalaas benn waay boo xamante ne ji dañu ko agressé Maris. Dina la expliquer agression bi nan la demee, gars yi ko agressé, deal bi ñu ko teg ba agressé ko, muy mbir mu doy waar. Mais yamu ca, ndax bi ñu ko agressé ba jël téléphone am, dafa am yeneen yu doy waar yu ci topp yoo xam ne moom dund na ko, te bëgg na ñi nga xamante ne ji ñooy waa Sénégal déglu ko, gën cee yeewu ba lu mel noonu bañ leen a dal. Ñu teewlu ay kàddoom.
Mardi passé, dañ ma agressé au niveau de Hann Mariste, juste ci wetu terrain municipal Mariste bi. Sooy mel ni kuy jëm Mbande yi, am na benn terrain bu logé mur bi, mur stade bi. Dama dem dawal, à un moment dama dégg benn bruit, benn moto moo mbëkk. Pour man au début man maa mbëkk moto bi. Donc naturellement ma wàcce sama vitre passager, siège conducteur autant pour moi, pour xool nu mu tëddee, di jégalu et tout. Nekkete ils étaient en bande organisée, dafa amoon ñeneen ñu mu àndal. Sama fenêtre droit bi dafa amoon benn ouverture bu ndaw boo xamante ne c'est à peine soo mënee dugal say baaraam, say baaraam rek dafa xaj.
Ndekete man lu may wax ak gayan bee di jégalu, am na keneen ku ñëw côté boobu noonu, dugal baaraam yi, bës force vitre bi, wàcce ko, et puis ils ont commencé à faire leur agression. Ñu yóbbaale sama téléphone, yóbbul sama carte GAB. Donc yóbbu nañ sama téléphone. Loolu bu mu weesoo, démb dama jot benn ay message benn. Bon, avant ça may jot message bi, dama récupérer sama puce le samedi. Bu mu ko récupérer, tac, après quelques minutes après, benn numéro 70 woo ma. Donc daf ma bippé. Pour man benn nit bu ma bippé, ma waat ko, mais jàllul. Juste quelques minutes aussi après, tac, on m'envoie un SMS venant d'Apple. Dañ ma yónnee benn SMS jógee Apple. Donc ñu ne ma sa téléphone bu réeroon bi, gis nañ ko, cliquer si lien biñ la wan noonu. Donc j'ai essayé de prendre le lien, dugal ko samay patron pour xam lien bi lien wu lan la. Donc j'ai vu que ce lien là, lien boobu noonu, lien bi soo ko cliquer, non seulement day jël sa données personnelles, da ngay joxe say données iCloud, mot de passe iCloud, et puis da ngay joxe, day joxe sa localisation en temps réel. Tey jii su ma nekkoon sama kër, dafa am benn serveur boo xam ne day jël sama localisation, man fu ma nekk. De ce fait, ça constitue un danger. Dinaa si ñëw. Loolu bu mu weesoo, tey j'ai reçu un appel 76 disant comme quoi c'est la gendarmerie de Diamniadio. Bon, procédé yooyu yëpp xam naa leen parce que damay yàgg di déglu xalaas. Donc c'est la gendarmerie de Diamniadio que de me donner, dañoo jàpp ay nit, fekk si ñoom six téléphones. Parmi téléphones yooyu ñu fekk, dañoo dafa am sa téléphone parce qu'on a fait une réquisition au niveau de la Sonatel, donc on a eu votre numéro. Je dis d'accord. Logique pour logique, ils ont eu mon numéro. D'accord, donc naturellement am nañ sama tur, am nañ sama yeneen wax yi, yeneen données yi. Mais ils commencent à me poser des questions comme quoi jox ma sa tur, fan nga defee réquisition, déclaration, jox ma numéro bi. Xaw ma luñ koy doyee nag. Bon, peut-être policier dinañ xam luñ koy doyee parce qu'il voulait savoir sama numéro déclaration. Je lui ai dit: maintenant monsieur, yow looy doyee numéro boobu noonu? Il commence à me dire non, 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 est-ce que dafa bëggoon sax décider, ma dafa ne woon est-ce que duma la bàyyi sax nga kii. Ma ne ko non, man numéro bi aw ma ko en tête. Mu ne ma non, numéro boobu lañ soxla pour mun a envoyer téléphone bi foofu. Ma ne ko non, ce qu'on va faire, dama lay jox, damay dem ci commandant Maris bi, moom mu appeler seen supérieur hiérarchique, comme ça lui il pourra s'enquérir de la situation, parce que moi à moi seul mënuma ñëw di la jox ay information te man dara leer ma ni que yow gendarme nga. Déjà les numéros 76, ils ont une mauvaise réputation. Léegi ci noonu mu ne ma waa d'accord. Ma ne ko léegi yow la mooy sa tur? Ne ma non, duma la jox sama tur. Bu commencé dëgëral et tout. Bon, après mu commencé profaner et tout, saaga ak yooyu. Bon, parti boobu sax dama ko dagg. Après mu coupé. Donc bu mu coupé, ci laa jot quelques minutes après benn message Sonatel. Donc là foofu le danger bi nekk, c'est-à-dire du +221 76 wala 77, mais Sonatel carrément ngay gis, comme Sonatel su lay envoyé SMS suite à une intervention wala sa numéro wala dara. Sonatel moom envoyé benn SMS comme quoi sa téléphone, comme c'est-à-dire que ces personnes là, nit yooyu fexe nañ ba dugg ci serveur Sonatel bay mën a envoyer des messages à leurs clients. Et le pire danger bu gën a grave ci lien yi ñu lay envoyé, lien boobu c'est des liens shipping, maanaam soo cliquer ci lien bi da ngay joxe sa localisation en temps réel. Maanaam tey seen plan A su jàllul, suñu mënul jël say information foofu, am nañ sa localisation, mën nañ ñëw xool terrain bi, yow fi nga nekk, ndax c'est possible d'agresser, et puis ils viennent, ils agressent juste pour avoir ñoom lu ñu bëgg, c'est tout. Donc loolu daal laa xibaar boobu daal laa bëggoon jàllale, comme ça nit yi yeewu si, nit yi yeewu si, jàngee si, ñu xam nit yi, les malfaiteurs léegi jëfkati ñaawteef dañoo pointu, dañoo xarañ ci wàllum informatique. Moo tax sa téléphone su déedee, soo récupérer sa puce, bépp lien bu ñu la envoyé, ne cliquez pas. En tout cas demal nga gëstu, nga xool nit ñoo xamante ne seen xam-xam màcc nañ ci wàllum informatique. Man sax lu tax cliqué wu ma si yenn lien, parce que man si IT laay liggéey.
Ginnaaw boobu, Ababacar, dañuy enchaîner rek ci xalaas yi. Dafa am xalaas bu fi jàlloon, waa Sénégal di ko laaj, muy lu am solo. Yaa ngi fàttali ko benn waay boo xamante ne ji bitim réew la nekk, muy expliquer doomi Sénégal yi jël gaal gi wala ñi jël yoonu suuf yi, def immigration irrégulière ba yegg si fi nga xamante ne ji mooy bitim réew, coono ak jafe-jafe yi ñu ci dund. Am na yu bari yum ci waxoon, message bu fort bu mu ci lancé woon. Ñu dégluwaat waa jooju.
Ndaw yu bari dañuy ñëw sans umpale. Da ngay gis ku yor liggéeyam di fayeeku lu baax wala di am lu baax, jaay ko pour ñëw fii ci loo xamut. Bitim réew moom, ku fi Yàlla tudd sax sens, boo ñëwee Yàlla mën na laa ubbil fii. Yàlla moo nekk fépp.
Mais damay bëgg nit ki lépp lu muy def mu di ci bàyyi xel, mu di ci gëstu, di ci gëstu bu baax a baax a baax. Am sam réew mënuloo faa génn di dem, amul xamuloo langue yu bari, benn xamuloo li ngay làkk, xamuloo fi nga jëm fan la, xamuloo ban làkk la ñuy làkk, xamuloo sax capital bi nu mu tudd wala yan ak yan moo fa am. Seen yenn réalité dañuy jóg rek ñëw. Seede naa ko suñu borom Yàlla moo ma tiim. Damay dox ci mbedd bi di gis booy yi di ubbi poubelle yi di ut lu ñu lekk, wallahi wal azim, di dox di ci poubelle yi di ubbi di ut ay yére yu ñu sol, di ko jël di ko def ci ay mbuus, tubaab yi di leen photo di leen filmer. Benn jour dox naa fi, seede naa ko suñu borom, di gis ay ñiy filmer ay booy, damaa taxaw ne leen ñii lu tax ngeen di filmer lii? Ñu wàcc, may leen non, bu leen leen filmer parce que amu leen droit filmer leen. Yaa ngi dégg, di filmer ay booy yi ni ci poubelle yi ñuy filmer, image boobu noonu fu ne lay tourner ci àdduna bi. Donc bitim réew melul nu melatoon, melul nu meloon bu njëkk ba. Bu fekkente ne am nga liggéey bu baax, comme ni ko Malal waxee, 200 000 nit mën na cee defar dundam, 100 000 francs nit mën na cee defar dundam. Bu leen jàpp ne rek bitim réew tant que dew ma fa du ma tekki wala lii. D'accord, Yàlla moo xam kenn ku ne ak fi nga toll, mais dee leen bàyyi xel ne bitim réew ni mu meloon melatu ko. Yoonu suuf bii nii, yoonu ginnaaw bii, boo ci jaaree ba ñëw fii nii, daanaka li ngay daañ, li ngay jànkonteel gi, Yàlla rek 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 moo ko xam. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy egsi fii, bu ñu laalee 2 fan, 3 fan, ñu ngi ci kaso bi. Man xam naa ci ay xarit yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi, fi may waxee yéen ni mu ngi ci kaso bi 3 at, 4 at di ko tëdd, te balaa ngay am kayit fii di nga toog minimum 8 ans, 9 ans, 10 ans. Donc nekkul rek damay ñëw rek affaire yi sotti. Man am naa rakk boo xam ne ci ndox mi la faatu. Ba mu egsee fii nii nii nii, ñëw fii war a jàll dem France, diggante France ak Espagne ci pont bi la daanu. En 28 jours su ma juumul ñu ngi koy wër ci biir ndox mi, gisuñu ko. Noonu lañ delluwaatee kooram. Xale bu ndaw, 22 ans. Li ma gën a traumatisé loolu ci la bokk. 22 ans la am. Ñu mu ñëwee ak ay rêve am, sama yaay lay dimbale, sama yaay lay dimbale. Ba muy dem maa ngi naan ko, mu may message dama envoyé ma ñaan, ma ne ko ah yow duma la envoyé ñaan, su ma ñaan yëpp yóbbu nga ko, su ma ñaan yëpp yóbbu nga ko, fu ñu toll nga ne ñaanal ma, ñaanal ma, ñaanal ma. Te Maroc la jóge jaar ci ndox mi ñëw fii, faatuwul ci ndox mi, mais diggante fii ak France pont boobu la ko police la doon jéem a jàll. Policier ne ko hey, guddi la woon, moom ñaari xaritam, moom mu tëb daanu ci pont bi, xarit yi moom dañoo daw, moom mu daanu ci pont bi. 23 jours, yaa ngi dégg, ak lu tegal ñu ngi koy wër, gisuñu ko. Finalement ñu trouvé kooram, fekk yàqu na, loolu lañ ko transféré mu ñëw Sénégal. Am naa ci xarit boo xam ne ki mu war a takk moom moo ñëw, kooku war a egsi, kooku ba mu déparé foofu la des. Am naa ci xarit bi may waxee ba fi may waxee yow nii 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 trouvé wuñ kooram. Ay xarit yoo xam ne ba fi may waxee yow seen koor gisuñu ko, bañ jàpp duggee ci ndox mi noonu lañ sànkoo ba faw fa Yàlla, Yàlla rek a xam. Donc nañ ci bàyyi xel, buñ sànk suñu life. Ndaw yi dañ leen a soxla, ay ndaw lañ yoo xam ne yu am avenir, ay boy yoo xam ne koo ci gis am na métier, am na doole, am na xam-xam, am na wér-gu-yaram. Donc bu leen sànk seen àdduna ci ay caaxaan. Lépp looy def na nga ko teg ci yoon. Réew lu mu métti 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 métti, boo amee 100 000 fi nga taqalee ba am fa 100 000, mun nga fa am 200 000. Donc yoonu ndaw du gaaw, yoonu ndaw du gaaw. Ak nit da ngay amuk dal, da ngay am patience, da ngay jëmbat dara xaar mu fekk la fa. Mënuloo bëgg benn affaire léegi rek mu sotti. Fi nga taqalee ba am fa 400 000, boo ci tegaatee tuuti mun nga am, mun na jur leneen leneen, ubbi business, yar fii ay ginaar, yar fii xeer, def ay affaire, Yàlla mun laa dimbale. Mais dépendre ci damay dem rek, am na ci yoo xam ne ñu ngi fii tey, bu démb doon tey duñ fi egsi. Romb naa ak nit koo xamante ne ci réew mii nee na 60 jamono ba avant 64 la fi egsi, 64 moment avant mooy juddu. Boo ko rombee li mu lal di ko jaay matul 200 euros. Imagine kooku mu ngi fi càng ne mënatul a dellu. Donc lu waaye di def nañ ci bàyyi xel. Li xew Sénégal dafa doy waar, ñëpp dañu yaakaar ne ku demul doo tekki. Nañ dugg ci dugg ci dugg ci fan. Li ma leen waxee yow nii nii nii, semaine passée am na bu départ Tunisie, gaal bu yeboon 64 personnes, 60 yëpp a dee. Ñu waroon dem Italie, ay ñëpp ay Gambien la. 64 amoon na ay jigéen ci biir, ñaari jigéen ak seeni doom. Yaa ngi dégg, 64 personnes, kaat yi ñoo dund, 60 yëpp a dee. Xool leen métti gi mu métti suñuy doomu réew Afrique, nit ñuy sànkoo dafa métti waa, dafa ndaw yaram. Maa ngi ñaan ñu bàyyiwaat xel, ñu delloosiwaat suñuy xel. Ndaw day nangoo amuk dal, nangoo liggéey, jaamu Yàlla, nangoo am kilifa. Lépp looy def nanga ci bàyyi sa xel. Kenn ku ci nekk Bul topp sa xadar rek, lépp looy def dee ci bàyyi sa xel. Sa dund dafa am solo, sa dund dañ koo soxla. Bu dul yaay di bàyyi, bu dul mag bu jigéen di rakk, kenn ku ci nekk ci am na ku lay xaar, am na ku la soxla.
Xalaas bi ñu koy jeexalee, Ababacar, mënees naa jàpp ne confidence la tegoon nañu ko keroog, muy femme bi nga xamante ne ji dafay ñëw doon expliquer coono ak jafe-jafe bu mu dund ci sëyam ba bëgg a tas mu tëkkoo. Mi ngi doon wax ne jëkkër ji ko Yàlla booleel da koy dóor ak di saaga guddeeg bëccëg, waaye loolu sax doon na ko muñ. Waaye bi mu demee ba gis ne jëkkëram day dem ci ay jabari jàmbur di séq ak ñoom, loolu moom moo ko metti ba tax mu ñaan baat. Jëkkër ji taxaw ne ko bala ma lay may sa baat, li ma defoon ci yow danga ma koy jox. Moom nag ne dafa néew doole, fu ne dugg na fa génn. Li mu mujje mooy ñëw Ndakaaru di liggéey ngir di dajale li ko waa ji joxoon pour mën ko koo delloo ba mën a libre. Mu di xalaas boo xam ne bi mu fi jàllee daanaka sénégalais yi ñëpp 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 ñi ko dégg ñëpp dañ cee yéemo. Ñu dégluwaat femme boobu, Ababacar.
Dama amoon jëkkër di sëy ak moom, sëñ bi, sëy bu metti. Li ko metti mooy lenn rekk ma ci naqare, dóor yeeg saaga yi sax mën naa wax garaawul, mais li ma ci metti mooy sama jëkkër di tëddee ay jabaru jàmbur yoo xam ne dama leen a xam, ñu xam ne seeni doom sax sama xarit la. Loolu metti ma ba convaincre naa ko nag ci nu nekk pour bëgg loolu muy def mu bàyyi ko, mais chaque jour su ma waxee wax yooyu leneen la may indil, dina ma indil dóor wala mu indil ma saaga wala leneen ak leneen. Te man loolu noonu dama ci am lu ma leer nañ. Léegi nag ma dem ba affaire bi dépassé ma parce que metti na, mu jaral ko mu abandonné ma. Toog na ay weer yoo xam ne daraam jógewul ci moom ñëw ci man. Léegi nag bi ma ko demandé divorce, mu ne ma su ma bëggee mu fase ma, li mu defoon ci man, man dama ko koy delloo. Léegi bi ma waxee loolu, ma ne ko man de xam nga ni sama situation que ni loolu mënuta nekk, ndax man yoruma lu ma la fayee. Mu téye fi mu téye ne ma daal su ma ko fayee moom dina ma libéré, téye boppam abandonné ma. Mu jaral ma nag ma quitté këram ñëw Dakar di liggéey si. Léegi nag bi ma ñëwee Dakar di liggéey si, pression boobu laa indaale, maa ngi dajale nag pour loolu mu ma wax, mais à chaque fois damay dajale, mais xam naa ne lii daal dina yeex ci man lool. Ki ma booleeg yéen jox ma seen numéro, dañoo mësa dem tànt ci yoon. Mu ne ma bi ñu àggee man nanguwuma wax ne daf may dóor ndax man bëgguma ñu tëj ko. Ma ne leen dama doon sëy ak moom, mënatuma sëy ak moom, divorce la soxla. Léegi ci lañ ma ne ma yoon nangul na loolu, waaye comme amaloo ko doom, moom dañ koy laaj ba xam dalay fayeeku wala du la fayeeku. Bu fekkee ne dalay fayeeku, yoon may na ko moom mu fayeeku la. Bi ma xamee lool ci yoon nag laa gën a gëmmu, mu ne naa muñ liggéey jéem kaa fay mu bàyyi ma ci jàmm, bàyyi ma ci salaam. Loolu moo tax daal ma ne naa ko partage ak yéen, ngeen dimbale leen ma ci mu am sama liberté bopp, ma daal génn ci moom daal, parce que nekk na loo xam ne xam naa ne du dem, te ki ma ko seqal daal lu Yàlla xam doy na. Loo tax daal ma ne xaaral ma ñëw partage ko ak yéen.
Gamme universelle pousse efficace ci sëqal karaw, di ko toppatoo, di ko dundal ni ngeen ko bëggee. Ak Dragon di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté Dragon efficace te naturel. Déodorant Malaysia, Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, moderne te original, yomb teg ci.